Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm. Mbokk yi, ki ñuy wax Mara Niass, ñu gën koo xam ci Mara mu Serigne Saliou nag, moom gannaaw bi ñuy waxee yéen ni moom nag, moom mi la di Mara Niass, mu ngi ci ab garde à vue gannaaw ba mu amoon siqoon nag ay coow kii di Ablaye Diop Khass. Ablaye Diop Khass daal di koy porte plainte moom mii di Mara Niass. Ba jamono ji ñuy wax ak yéen, moom mii di Serigne Mara Niass mu ngi ci garde à vue ci loxoy waa dikk. Moom nag di Mara Niass, des na leen ko toppal, ubbi ci enquête ba xam histoire bi mu seqoon ak Ablaye Diop fan lay yem ak fan lay mujj. Dinañ leen ko toppal ba mu jeex tàkk. Jërë ngeen jëf mbokk yi.